Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax.
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mën nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mën nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal di nay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, dag leen koy yakkal.
Wole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbou Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaal.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbou Gaz Maam Jaara mi ci beggu Primus bu baax bi, mi ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal Laay.
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mu ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay. Fa ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare. Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara. 9 kilo bii nga xamante ni dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax Lobbou Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mi rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Maam Jaara ci Poroxaan. Fa muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Maam Jaara ci Poroxaan. Maam Jaara ne.
Sama xar nag dama koo mariner ba mu moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah, da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex, daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilo bu mat sëkk, Sakkan lool, macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim. Sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilos bu Lobbou gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilos te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratulaay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله ككرمه وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بك يا علي العظيم. الحمد لله. نصلي ونسلم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه ومن نهج نهجهم واستنى بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki Ali Imran TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Aliou Kandji moo ñëw di fàttalinte ak yéen ci émission bii di La Vérité Absolue, muy kalimatul xaq. Ngeen di ci ànd ak ñun fu ñu toll fii ci Ali Imran TV. Ñu ngi leen di nuyu baaxa, tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla la nuyoo ba làmboo ci yiw ak xéewal, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Ñu ngi nag ci fan yu mujj ci koor, te xakim ba waxoon na, am nañu xadare sa wax de sax, yonent sallallahu alayhi wasallam ne innal umura bi xawaatimiha, mbir yépp solo saa nga ja mujj. Kon nañ ci bàyyi xel, nit kat du góorgóorlu liggéey liggéey ba fa mu war a baaxlee mu yàqule fa. Wa aazana allahu min zalik, Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Kon nañu góorgóorlu suñ kim kàttan, la ñu déparé woon buñ ko sensé mukk, nañu dox ak moom, te buñ paree ñu continuer. Maam Seydi El Hadji Malick nee na, ma ngi ko wax ca téere ba nga xam ca lay jàngalee xutbaak ñaari aydi. Nee na bokk na ci màndarga muy tegtal ne nit ki lim doon jaamu Yàlla ci koor gi Yàlla nangu na ko, mooy bu koor gi jeexee mu continuer di jaamu Yàlla. Nee na koor gi jeex nga teg Yàlla jaamu Yàlla ci suuf, dellu ci mooy Yàlla, day tekki ne yow la nga doon jaamu Yàlla, Yàlla nangu wut ko. Ma nga ca xutba gi muy jàngale ñaari aydi, ku ko bëgg a vérifier demal foofu, danga ko ca fekk incha Allah, mu wax ko nii ma la ko waxee. Kon kat ñu góorgóorlu ca ba bu ñu paree continuer, ndax ñu bokk ci ñi Yàlla nangul. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal leen ko, defal ko yëpp jullit bi jaay Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fii ñu toll tembe, ñu ngi ci bis bi nga xam dafa bokk ci bis yi gën a màgg, mu di Laylatul xadr, nga xam ne subhaanahu wa taala moo ko tudd ci Alxuraan ci nas bu leer: inna anzalnaahu fi laylatul xadri. Ñun Yàlla wàcce nañu ko, moom Alxuraan, ñun Yàlla wàcce nañ ko ci Laylatul xadar ak tafaasil ya ci aju. Foofu nag taalibe daara dañ ci bàyyi xel. Danay dégg léeg-léeg ñuy naan loolu xaw du mudmar ala ma uxira. Man leen déedéet, du loolu de. Kooku du delloo damir gi ngeen ko jàppee, parce que xaw du mudmarin ala ma uxira lafsan wa rutbatan xabixun xusira ci grammaire. Waaye nag Alxuraan ñootu ci diggante bi. Boo xoolee ci baat bi, bu fekkoon ne inna anzalnaahu ba pare daal di indi Alxuraan, kon la atte masala boobu doo di mën a ñëw, masala naxu boobu doo ko mën a wér. Waaye su fekkoon sax ne daf ne alqurxaanu ba pare daal di inna anzalnaahu, doo ci yàq dara. Waaw, wallaay ndeysaan, noonu kay nasab gaag. Te li ma bëgg waaye bàyyi loo xel fu rek mooy ñi wax ne loolu awdu mudmar la, man leen déedéet, du awdu mudmarin ala ma uxira. Baytu boobu jàngalewul masala boobu. Mu ne ñun Yàlla wàcce nañu Laylatul xadar. Léegi na fu mu nekk, ma wàcce nañu Alxuraan ci guddig Laylatul xadar. Ban bis la? Boroom xam-xam dañ cee warante, waaye yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na leen wax ju am solo, mooy iltamisuha fil asr al awaaxir, gëstu leen Laylatul xadar ci fukk yu mujj yi, ñu mooy fukk yu nekk nii. Am na ñu ne sa yegg na ci ba ne bis ba dafay nekk bis bu tóol, mooy bisub juróom-benneel, guddi gi di juróom-ñaar, loolay tóol, parce que ci guddi yi la kontew. Waaye bul jàpp bisub juróom-ñaareel, kon boo guddi guddi juróom-ñetteel la. Tabaarakallaahu, mag ñi liggéey ci liggéey bu rëy, ku mel ni Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu liggéey ci liggéey bu rëy, moom ndeysaan ci mbaax geeg mën a jàngale gi. Yàlla Yàlla yokk leeram te barkeel ak njabootam, sàmm ginnaaw yaayu Seydina Muhammad. Allahu akbar. Da caa liggéey liggéey boo xam tënk ko sax lu jafe la, waaye ndeysaan noppal na ñëpp. Ba mu jëlee bis yi, benn bu ci nekk mu ne bis sàngam bu ci weeru feeñee, bis sàngam mooy Laylatul Qadr. Allahu akbar. Waay waay, njàng mu neex te am solo. Kooku moom Yàlla na Yàlla fayal ñu ko, moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waaye ixtilaaf bi ci amit lu ci am solo la.
Ndax su fekkoon ne dañoo date benn bis rek, ku ko ci sàggane, ku ci Yàlla dogal mu rëcc la rek, bu amul sens déwénati moom, waaye gu ren gi raw na la. Su fekkee dañ ne na ngañ ko gëstu ni ko Yonent sallallahu alayhi wasallam waxee, topp leen ci fukk yu mujj yi, yow nga jàpp ci fukk yu mujj yëpp muy laylatul xadar, kon di nga daj ak moom. Kon kay samaratul ixtilaaf bi day daal di ñëw foofu, samaratul xilaaf day daal di ñëw foofu, nekk lu am solo. Wala ma bañ a wax xilaaf sax, wax ixtilaaf, ndax xilaaf ak ixtilaaf kat bokkul. Kon tabaarakallaahu, Yonent sallallahu alayhi wasallam ne nañ ko gëstu ci fukk yu mujj, nañ ko gëstu ci fukk yi nga xam ne mooy fukk yu mujj. Bu ñu ci demee nañu góorgóorlu ci jàng alxuraan, góorgóorlu ci naafile, góorgóorlu ci saraxe, góorgóorlu ci dox ak mbokk, góorgóorlu ci yaatal sa njaboot ak loo ci mën ci xeeti baax baax yi nga xamante ni lislaam reconnaître da ko tuddee ko mbaax. Waxuma xeeti xew-xew yi de, xeeti mbaax mbaax yi nga xam lislaam ko reconnaître ba pare tuddee ko muy baax, mu nekk lu baax. Ndax ñun ko léegi dañuy jaawale li xew ak li baax, ba li ëpp ci ñun dañ jël benn xewat bëgg koo installé ci société bi, te fekk doowul lu baax, dafa xew. Loolee nag léeg-léeg mu ñëw jéem a dandal, jéem a fang lu baax lu fi nekkoon, te loo fa baaxoon mooy li gën. Tax lu xew ak lu baax moom baynahumal farq. Waaye ala kulli xaal nañu bàyyi xel li ñuy def, ñu ko nattale di ko xool bi ay ni shariati, danay dimbale jullit lépp lu muy def na ko pees, natt ko ci àndaaru sharia. War tax Cheikh na Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu waxoon na wax ju am solo, ñaa man day li ma jàngale li mu yaatu yaatu yaatu, lu ngeen dégg ne maa ko wax. Waaw, ñu ne nuy def, mu ne dem leen nga xool ko ci alquran ak sunna. Wa ida sami'tum anni shay'an fasinu bi misaani sharia. Lu ngeen dégg ñi ne man maa ko wax, xool leen ko mu dëppuk sunna, xool leen ko ci màndaxe bi nga xam ci la ñuy nattalee shariatul islam. Fa maa waafaqa bihi fa xusuuhu. Lépp loo xam dëppoo na ak sharia jàpp leen ko. Wa maa xaalafa bi fatrukuhu. Lépp loo xam maa xaalafahu fatrukuhu. Lépp loo xam wuute na ak moom na ngeen ko sànni. Li ma jublu ci wax jooju mooy lekk-lekk ñu indexé ay nit na leen nekku leen ci nangam, ba indexé waale ka nga xam mooy mu assis, fekk mu assis ba deful dara la ci xew gannaaw man mii wala yow moomoo. Yooyu luy mat di jàngale la, même ci lislaam dinay am léeg-léeg. Léeg-léeg ci lislaam ñi indexé ne lislaam kay nangam, fekk doowul lislaam. Man mii di jàngale lislaam maa dugal ci lislaam lu ci bokkul, nga sukkandiku ca loola ma jàngale bëgg ci indexé lislaam, te fekk lislaam deful dara, musul dañ taru dañ di valable, du dañ di baax. Ndax ki ko joxe mooy ki xam, ki mu ko joxe mooy ki man. Wala nga ne boog ki ko joxe mooy ki man, ki mu ko jox mooy ki xam. Ndax Yàlla kat moo xam man jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jàllale ko ci ñun, dara ci ayib néew ci. Mu ne nag Yonent sallallahu alayhi wasallam nañ topp laylatul xadar ci guddi gi nga xamante ni mooy guddi gu tool ga ca fukki fan yu mujj ya. Maanaam nañ ko topp ci fukki fan yu mujj ca guddi gi nga xam guddi gu dafa nekkul tool. Yal na Yàlla barkeel ñu bañ mën koo def suñu kem kattan. Buñ ci yeggee nañu naafile donte ñaari rakk la, yokk ko ca lañ daan def. Ndax salafu saalix kat gis naa ci benn téere boroom xam-xam ba wax ne salafu saalix bu weeru koor teree dañu góorgóorlu, lu ñu doon jaamu Yàlla dañ koy yokk. Su fukki fan yi njëkk yi jeexee bañ dugg ci ñaareelu fukk yi, lu ñu doon def benn dañ koy def muy ñaar. Su ñaar fukk yi jeexee bañ dem ci ñetteelu fukk bi, lu ñu doon def ñaar dañ koy yokk muy ñett. Lu koy allahu akbar, loolu mooy lu dëggu. Moo tax mooy toppoog aaya ja wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Sa sintiiru jaamu Yàlla bu ko tekki mukk, même bu la Yàlla joxoon not bi tekki na yow kat li nga yëpp jéggal nañ la ko, mu la tax a deltu ginnaaw. Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mii suñu royukaay, mii suñu royukaay nga xam moom la ñu war a roy. Yàlla waxoon na ko ne yow Yàlla man Yàlla maa la ubbi ubbi gu biir, te nag dara newu ca lu ma jéggalal boolem loo ma sa def ak looy bëgg a def. Kon mu fi mu doon nii moom papier blanc nga, dara ci tilim dootu la taq ci. Waaye keroog dafa gën a yokk jaamu Yàlla, keroog dafa gën a ragal Yàlla, keroog dafa gën a nuur ci lu baax. Ba saxaaba yi sax doon nañ ko yedd na ko yow Yonent sallallahu alayhi wasallam, li la Yàlla digal ni mu toll, li la Yàlla may ni mu toll, li la Yàlla defal ci teraanga ni mu toll, koo xam jéggal nañ ko li jot a weesu, jéggal ko li ci kanam yëpp, ngay gën di góorgóorlu jaamu Yàlla nii. Bu sayru yi nee na ca téeréem ba di xam burdu, yonent sallallahu alayhi wasallam daana taxaw ba tànkee di niwi, daana taxaw di jaamu Yàlla ba tànkee niw. Loolu yëpp maa ngi ko yokk ci rek ngir yokk gi mu yokkoo jaamu Yàlla. Ñun ni ñu yokk suñu jaamu Yàlla ci mujj fan yu mujj ci weeru koor, te buy des Yàlla nañ fekk te ñu romb ko. Ba ko saxaaba yeddee na ko yaa rasulullahi, lu tax jaamu Yàlla gu métti nga métti nga di ko méttil nii ak li Yàlla wax ci yow lépp ak lim la damay lépp? Mu leen afala akoona abdan shakura, xanaa man du ma nekk bokk, xanaa man du ma bokk ci ñi nga xam dañuy sant Yàlla, xanaa du ma nekk jaam buy sant Yàlla. Kon kat ndeke lam doon def mu ngi koy def ci buntu sant di cër bi ko Yàlla may. Xanaa ñun ni war nañoo góorgóorlu ci buntu ñu nit sant Yàlla ci may gi ñu may weeru koor. Busra lana nil nal mën a xam ne fi sahril hilaali zahiri Wazaara nasar hana ahlan bihi min sairi, comme nu ko waaje waye, nu ko sëñ bi waye ci baytum rafet boobu. Wallaay ndeysaan. Kon mbégte ñeel nañu ci am gi ñu am weeru koor. Kon nañ ci góorgóorlu ñun suñu kem kàttan. Bu ci yeggee ci layla xadar fu am ci salaatu nabi, salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam, def ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax sawi foo ne werante nañu, waroom xam-xam werante nañu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam farata wala du farata. Am na ñu wax ne julli ci moom donte benn yoon farata la. Kon ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa kem kàttan am na ci solo, saraxe am na ci solo, julli am na ci solo, jàng Alxuraan rawatina ca, ëppati na ca solo. Kon góorgóorlu ci kem kàttan, Yàlla na Yàlla kàttan noonu ñu ba ñu mën ko defee ca na Yàlla gërëm, moytoo ko nii suñ bakkan gërëm ak niñ bëgg ñun. Ñu ngi nuyu tabaarakallah si Abdallah mi ma jàkkaarloo ak waa régie ñëpp, ab Duudu ak mbokkam oustaz yi nekk fii kër gi yëpp, tabaarakallah, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Soxna Fat Diallo ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doolee dëgëral taxawaayam bi jaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay. Maam Jaara sangub jigéen ñi ci.
Asalaamaaleykum waa seen yóbbal bu Lobbou Gaz Maam Jaara.
Maaleykum salaam.
Nuyu naa leen, monsieur Kébé.
Ñu ngi lay ziar.
Ça va bien?
Yaa ngi am jàmm baax?
Ah, maa ngi am jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Man de damay waajal li nga xamante ni moo di sama korité.
Ah bon?
Waaw.
Dëgg la.
Damaa am nag cuisinière ca kër ga. Waaye nag am naa ñaari bouteille yu 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara. Benn bi nag dama cay def inde rek di ca togg yenn saa yi. Mais beneen bi nag, naka laa koy adapté ak sama cuisinière? Est-ce que waa Lobbou Gaz am nañ ci solution?
Am nañ ci solution, bien sûr. Am nañ ay accessoires yoo xam ni boo ko amee rek mun nga utiliser 9 kilos bi ak cuisinière bi.
Yan accessoire?
Boo xoolee lii mooy robinet. Mooy dem directement ci bouteille 9 kilos bi. Lii mooy détendeur bi, mooy dugg fii. Racole bi ngay andi, branché ko fii, def ci collier bi, serré ko bu baax. Beneen tête bi nga branché ko ci gaz bi, bu ko defee ubbi fii. Nga utiliser sa gazinière normal.
Ma dégg jàmm, waaye dafa am leneen lu ma fi gis, seen fourneau mbana bii.
Fourneau yi mun nga ko utiliser ci ay xew comme ay ngénte, ay mariage, ay conférence, ainsi de suite. Yooyu noonu yëpp teg ci sa mbana, togg ci lu la neex.
Ah, loolu am na solo, ndax man mii sama mbana laay teg def sama méchoui ci korite gi. Waaxu si leen ba Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax ngeen am korite gu ànd ak jàmm ak salaam. Maa ngi dem kon boog indil leen ma sama accessoire yi ak sama fourneau mbana ci oto bi.
Lépp a ngi lay Amul benn problème.
Bismillaahi ma jóg man.
Tey nag laax laa leen di toggal, te gis ngeen ni ma sañse ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Da ngay sañse ba jekk di doxantu ci sa biir waañ, du takk di tilim te doo sonn. Xam ngeen ni loolu lu am solo la. Kon nag yéen jéeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen lëkkaloo ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Seetaan leen ma ni may laaxee. Sama ndox daal dinay wañax, bu ko defee rek damay daal di ñëw laax sama laax, lépp rek ànd ci ak Lobbou Gaz Maam Jaara. Gaz bu am sécurité, 9 kilo bi dafa mat sëkk, 9 kilo ëppul yeesul. Sama waañ du takk du tilim, te du ma takk du ma tilim. Damaa sañ sa ba jekk, fas yéene togg ba mu neex, daal di leen koy yàkkal.
Boole siyaare ka ñaanal Jaaratulaay.
Laax ko ba mu neex, def sama nëtëri mbaa sama soow foofa toj. Lobbou Gaz Maam Jaara rek ci gaz.
Ñépp ko gaar.
Amul benn, moom kese la, mooy number one, moom rek. Ndax da ngay sañ sa ba jekk di togg, looloo ma ci dàqal, ak sécurité bu mat sëkk, looloo ma ci neex. Kon bokk boo leen di taamu gaz, taamu leen Lobbou Gaz Maam Jaara, ni ci begu Primus bu baax bi, ni ci ay accessoires yoo xamante ni ensemble lay doon assorti, te sur place nga koy jënd. Li may def nag mooy damay daal di tëj,
Siyaare ka ñaanal
daal di afal. Sama laax baax na, gis ngeen ko nii mi ngi baax. May daal day def nag sama xorom, ndax laax moom des koy xorom, macha Allah.
Sunu maam Maryama Jaaratulaay ko ñépp jaar.
Gis ngeen ko mi ngi ñëw, macha Allah.
Jaaratulaay.
Laax bu neex te oyof te tax lay doon. Ni ma leen ko diggee woon, togg naa sama laax ba pare.
Léegi nag li may jublu mooy sama añ, te sama añ boobu nag mbana laa teg, moo tax ma indi sama fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara 9 kilos bii nga xamante ni dafa mat sëkk 9 kilos, ëppul yeesul. Yéen jeeg ji may seetaan, dama bëgg ngeen taamu Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax Lobbou Gaz Maam Jaara dafa am sécurité. Su fekkee utiliser wu ma sama fourneau mbana, damay daal di monter sama bec rek, daal di ciy teg sama marmite wala sama cin bu ndaw, togg lu ma neex. Ay accessoire am am sécurité, moo tax ma taamu ko. Li may def mooy sama xar mii rek laay jël dugal ko ci sama biir mbana, fas yéene méchoui, ndax ku ne méchoui ci biir korité, ah dana neex. Yéen faale ni topp leen.
Ba muur ya daa xare duñ dem jannatulaay. Jaara fi Poroxaan. Jaara ne
Sama xar nag dama koo mariner ba moo tax ma ñëw rek soob ko ci cin bi. Dama bëgg ngeen ànd ak Lobbou Gaz Maam Jaara, ndax moom rek la am na sécurité, ànd ak ay accessoires yoo xamante ni macha Allah da ngay daal di dégg jàmm, sa waañ day set, nga togg ba mu neex daal di yàq. Gis ngeen sama méchoui ni mu dooree, ma àndoon ci ak fourneau mbana bu Lobbou Gaz Maam Jaara, ànd ceeg 9 kilos bu mat sëkk, sakkan lool macha Allah. Da ngay togg ba mu neex, dara du taq, dara du tilim, sa méchoui doore du xëm, du def dara, dafay daal dee neex rek. Korite gu neex te ànd ak jàmm ak Lobbou Gaz Maam Jaara la. Kon nag yéen jeeg ji, dem leen seeti 9 kilos bu Lobbou Gaz Maam Jaara, mat na sëkk 9 kilos te sakkan na lool.
Jaara nee leen salaamun aleykum fa jaaratu.